Sama wasiila ku dul kooka. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, wasilati abduhu almuxtaaru sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida la tajcalana bayni wa baynaka abad wasitatan siwa almuqaddimu samad bihi aruumu jamil xayri min maliki fa huwa alwasilatu fi sirrin wa fi alani. Sëñ Tuubaa nee na kenn du sama sëriñ ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Rasulullahi laa jox sama lépp ba egg ci man Sëriñ Tuubaa. Li gën a neex nit di ko mos, moo ko mosee du saf. Sëñ Tuubaa nee na bëgguma naaru góor, bëggumay soxna, bëggumay doom, bëgguma xaalis, bëgguma wurus, sama lépp jaay naa ko ndax rasulullahi. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Dara safatuma, aw ma benn guubu may yëg, rasulullahi rek laa yëg man Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Xoolal sëñ Pape, loolu da ko yóbbee bi mu nekkee ci géej gi, dafa bëgg rasulullahi ba bu naanee café du yëg suukar si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bëgg, ndax cofeelam ci Seydina Muhammad.
Sëñ Tuubaa yonent bee taxoon xàmmeetul suukar ak kaani ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam.
Xaadimu Rasuul.
Amul benn caf nga bu sëñ Tuubaa di yëg bu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax bi mu koy liggéeyal, bëgg gi mu ko bëgg moo tax. Xanaa sëñ Pape kuy liggéey da nga am foo yem ba noppaloo, waaye sëñ Tuubaa de bi ma nee cas liggéey bi àjjana la jëm.
Zéro limite.
Ba àjjana du ma noppalu. Waaye bu ñu demee àjjana, gaa yi def kenn ku ne day jéem a yittewoo sa appartement ngir noppalu.
Illimité.
Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba àjjana, ba yàlla séddale kër yi ba ku ne toog sa kër, man Ahmadou Bamba bëgg Rasulullaay tax du ma nekk sama kër, damay dem ca këram di ko liggéeyal.
Illimité.
Ba àjjana tëram laa jëm.
Wajal nii bi jaahihi man yaqiluuna fil janna. Bu ñu demee ba ëllëg yawmal xiyaamatu akbar, ba ku ne ne sa àjjana ba yëg la ngay dund, sëñ Tuubaa nee na man maa nga fa Rasulullaay di ko liggéeyal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy li ñëpp bëgg buñ ko amee man rasulullah laa fa bëgg.
Rasulullaay laay jëm. Nga xam ne moom la bëgg ci lépp lu mën a doon.
Oh,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg googu sëñ Tuubaa xoolal dafa bëgg rasulullahi ba daanan ko nax di ko jaay rasul,
cofeelam ci moom kenn xamul nu mu toll. Ma rasul yi am ci photo yi,
weñu rasul di ko jaay, mu di ko jënd ndax baatu rasul bi ñuy wax, baatu rasul bi ci nekk rek,
Baatu rasul gi ci nekk.
weñ ñi rasul
weñi rasul yi da ko daan jënd di ko dajale ci njaareem, soxlawu ko.
te soxla wu ko sax.
Moo tax am na bis ngir bëggul lu may rasulaay, Cheikh Abdou Lahad nettali na ko. Am na bis nit ñëw andil ko guro, na ko damaa dégg da ngaa bëgg guro, mu ne génne ko te génne guro gu ne ci kër gi bu ma kenn askanel dara lu bëgg rasulullah.
Damaa dégg da ngaa bëgg guro te génn guro yëpp.
Waaw, mu ne na guro gi génn, waaw, bu ma kenn askanel leen.
Lu dul bëgg yonent bi.
Xoolal maxat mahabati al muxtaar sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu mutkaana li sanada.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Moo tax waykat ba dana ko jàkk ba yàgg mu ne ko adaba adaba xalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbaka al walada.
Allahu akbar.
Kooku mooy rasulullahi Seex Xaadim.
Ne ko ruyal nga sa xol bi.
Macha allah.
Sa xol bi ruyal nga ko
Allahu akbar.
Waaw, ci bëgg rasulullahi.
ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jeex tàkk ci yonente bi. Allahu akbar.
Alaaj Cheikh Diop Mbaye,
أدية يا خير البرية في سير وفي علن.
Cheikh Diop Mbaye, waaw.
بابا البدية قل من
سيدنا محمد خير البرية في سير ريال باب المزية خذ مني
وفي علن.
Doy na man naan naa ba doy.
هدية خير البرية في سير وفي علن.
بابا البدية قل من أدية
دية يا خير البرية في سير وفي يلا حسا خديمك يا خير الكرام ويا باب الكرامة والرضوان والمنن.
علن. هذا قديمك يا
خير الكرام ويا باب الكرامة والرضوان بامبا حسا خديمك يا باب سعادة باب الفضيلة والمورد والزنن.
والمنن. هذا قديمك يا بابا بابا الفضيلة وسنن.
سيدنا محمد والمفروض بريال أنه رذائل أذهب والفضائل له بإذن الذي إن خالكم يكن.
أنو رذائل أذهب
والفضائل له بإذن الذي إن خالكم يلا سلا عليك الذي أولاك كل منن أزكى صلاة للمسواك تحملنا.
يكن. سلا عليك الذي
أولاك كل منن أزكى صلاة مسواك بامبا والآل واسب ما لسجر خالفة خطاب قلبي لما لا وسلمني.
أتى صلاة إلى مثواك تغملني. ولا لواس.
Salma li suguri
لسوري خالفة خطاب قلبي لما
الله سلمنا
بلاي ولا وسبي ما لزبر خالفة خطاب قلبي لما لا سلمنا
wala li wa salma li suguri
سوري خالفة خطاب قلبي لما لو سلمنا Yàlla ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Mustafa du la may, ku jaari Yàlla feneen doo wey fa Yàlla woo.
ملا سلمنا. Ku ñaan te ñaanoo ci barke
Ana soppay yonent bi, ku jaari Yàlla feneen doo wey. Seyduna Muhammad, ku ñaan te ñaanoo ci barkeb Mustafa du la may, ku jaari Yàlla feneen doo wey fa Yàlla woo.
Ku ñaan te ñaanoo ci barke
Mustafa du la may, ku jaari Yàlla feneen doo wey fa Yàlla. Nee na yoneen du ànd ak cangaay, yoneen du belbeli far, ku sopp njool Makka doo dem naari Yàlla woo.
Yeneen du ànd ak cangaay,
Nabi baayu Fatima, ku sopp njool Makka Siduna Muhammad, ku sopp njool Makka doo dem naari Yàlla woo.
doo dem naari. Ku sopp njool Makka doo dem.
Ana soppay yonent bi, ku sopp njool Makka doo dem naari Yàlla woo.
Ku sopp njool Makka
doo dem naari Yàlla.
Di déggal moomu mbaar rek ci Cheikh Diop Mbaye.
Sëñ Cheikh.
Waaw. Déggal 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 noonu mu def rek.
Ñu dem
Ayca, ñu dem seeti Pape Cheikh, dafa mel dafa daanu.
Baye Cheikh. Kooku mooy Cheikh Diop Mbaye, Faramareen bu mag bi. Bëgg lool Xaadim Rasul. Moom la Laaji Baara waxoon ne ko woo ko ba mu ñëw. Mu ne ko daal bëgguma dara, damaa bëgg rek nga siyaar ji si yonent bi sallallahu Kooku mooy Cheikh Diop Mbaye.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Tey àddina yëpp bég nañu.
Wallahi, wallahi.
Téléphone yaa ngi toj.
Wallahi.
Réseaux sociaux yaa ngi toj.
Wallahi.
Twitter yaa ngi toj. Instagram yaa ngi toj. Ay mbay lu des man de gisuma ko.
Et puis bu leen fàtte, à tout moment, à tout moment mën naa yokk addiya yi ci 88 628 72 86, 88 628 76 76 ak 88 628 22 22.
Gisuma ko de Mbaye. La ilaha illallah.
Numéro yaa ngi noonu affiché wu. Benn bu ngeen ci tànn rek di ngeen am ci teranga yi ñu leen jagleel. Weeru ndimbal la période bile, waaye itam tey da caa rawati ay addiya yoo xamante ni ñoo ngi koy séddale. Ñu bëree ngi woote itam ci ay bernde ak it ay teranga yoo xamee ni bëgg nañu ko baaxee ki xamee ni mooy Serigne Gana Messere ak gan yi fi ne. Waaye xam naa balaa ñoo tàggatoo dinañ leen baaxee ab numéro boo xamee ni di ngeen ko mën régler ak ñoom directement, ndax séddale beeg ñoom seen dina miti lool ci ñun. Àddina yëpp àndandoog ñun ci Télévision Futurs Médias, première télé fii ci Sénégal, quartier général bi it doon premier talk show fii ci Sénégal. Ñu ndokkeel kull koo xamee ni rek yaa ngi àndandoog ñun tey rafetlu jotaay bi. Ñu ngi lire réaction yi, ñu ngi lire bataaxal yeeg message yi, lépp rek ñu teg ko fa Touba, ndax ki ñuy waxtaane wax nañu ko ba tey mënta xaj sax ci programme mu ay bisi bis ci ab télévision. Kon ñu àggali ak Gana Messere, profité ci peut-être jël benn Oustaz Pape Hann. Assane moom itam am na réaction yu mu ñuy proposé léegi nii.
Moom lañ jëm.
Assane man Assane, man dootuma lekk guro man. Waaw, man bàyyi naa guro man.
Ndeysaan, Baye Cheikh.
Petit cola sax banaa ko.
Baye Cheikh.
Waaw.
Nañ ko bàyyeex loolu, nañ ko bàyyeex suñu maam du tedd jooju rek.
Petit cola baax
Petit baax na. Ah, kon naa jënd petit te bàyyi guro.
Nañ ko bàyyeex suñu maam du tedd jooju rek, ndax xam nga lu tax? Ndax cër ba mu am fa Yàlla.
Cey.
Dafa ne fa tabarakallahu macha Allah, doomu aadama yegg na yegg fa.
Wallaahi.
Ndax boo déggee sëñ Gànna ni mu ubbee, jaare ko si suñu maam, maam jaariyatullahi, nga xam ne moom mooy dëkkaale Yàlla. Boo bëggee xam si kan mooy turandoowam, suñu maam Cheikhul Khadim wax nañu ko, demal si fusti nga gis valeur yi, jikko yu rafet yi ak ni nga xamante ni yiw gi nga xam ne moo tax ñu ne kalaa ngay tudde sa doom na nga ko xool bu baax a baax a baax. Waaye fa tabarakallahu gis nga ki nga xam ne suñu maam jaariyatullahi di dëkkaale Yàlla boobu, ki mu ñu fayee di maam Cheikhul Khadim, nga xam ne waxoon na ne bu dul woon aaya ba Yàlla wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin minkum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin, mu ne dana fi andi ab yonent, waaye andi na fi ka nga xamante ni mën nañ wax ne fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, moom tegoon na ko fa, ba mu bind ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam si boppam moom moo ko plaidel si Yàlla ngir moom mu jox ko gradu xaadimu rasul. Raama rasulullahi ilal ilahi kaw nii xadimuhu.
Wa Abdullahi. Waaye loolu doyul, mu ne dëxëñ na yëpp moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Te dëgg la, lu mu la wax dëgg la. Mu ne li yan qaadatil ujur wal masaalixu bi tayyi wal jazbi wa inni saalixu.
Macha Allah.
Moo tax jay na ba sànq bi mu ne Touba titre foncier la. Te si jamonoy Serigne Saliou radiyallahu anhu lañ ko lijjanti. Si président Ablaye Wade laa ne way ba ñëwaat na wa inni saalixu. Kenn du Serigne Touba.
Moo tax bu ñu demee xel kom ngott ak lagan jënn ak njurul umul xuraa di nga xam ne lépp dëgg la. Mais en attendant noonu àggali rek Oustaz Pape Hann, Serigne Mame Mor, kii kennal maamam rek fu mu toll. Sëñ Gana Messere. Ñun day xam naa ne bu dul woon nag li Yàlla wax ci alxuraan ñu ne Bambaay suñu yonent.
Wallaay bu du doon waxaati mu nabi ne ji la mu wax dëgg la, loolu la soxna Jaara waxoon.
Waaw. Waaw,
Waaw,
Sëñ Mamor.
bu dutoon li Bamba Yàlla wax ci alxuraan ñu ne Bamba.
waxaati mu nabi ne Bambaay ab yonent.
Waaw, loolu Cheikh Sidiya wax na ko sëñ Pape.
Waaw.
Tey
Cheikh Sidiya dane fa rusulu law lam takun bil Mustafa xutimat xulna la anta rasulun wajhu taliq
Xol naa
moom la xale bi naan
lakinna lahu xasanatin kunna law xusimat
lakin la
Ndeysaan.
yowmal jawa bayna ahlil kufri mahtaraku.
maxtaraxu.
Dane sëñ Tuubaa ni nga mel ci baax ak li daje ci yow, bu Yàlla tëjutoon yonente ci rasulay danaan ab yonente nga, waaye sa baax gii de ak ni nga mel, buñ demee ba yowmal xiyaam ñu ne ko fa gar benn yéefar du lakk.
Jërëjëf, macha allah.
Barakallah.
Dama naan jërëjëf oustaz Pape Cheikh, parce que li mu wax téere la, oustaz la wallaay.
Ay bismillah. Mais oustaz la léegi de, oustaz la léegi.
lu yàgg ci diw niin, lu yàgg ci diw niin.
Jërëjëf, macha allah.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg
Waaw waaw waaw.
Wallaay ndeysaan.
la, dëgg la.
Am na solo. Sëñ Gana, dafa am question bu am solo boo xam dama bëgg ñu dugg ci par rapport ak dossier bi nga xam ne soxna Dieynaba Seydou Ba def na ko ak waa Touba ca kanam ñi ngi fi jóge léegi. Touba dafa am taxawaay ci Sénégal.
Ma la gis nga waa Touba ca kanam bi ñuy tàmbali dañu ne ku ci am addiye rek na nga ko yónnee ci Orange Money bi. Orange Money ba bloqué na avant Gana di ñëw. Fi mu ne kenn mënatu leen yónnee dara ndax Orange
Kon jeex,
Nañ plafonné na
Money ba bloqué. Àggalil waaw, dañoo plafonné waaw
kon ñu jaari feneen.
waay.
malheureusement, mais demain mën nañu continuer.
Loolu nag bàyyi seet dañ ko war a yokk. Waa Orange dañ ko rek def ko milliard. Nga xam ne du gaaw a plafonné.
Ci seen Orange Money bu tedd boobu.
Laa ilaha illallah, kooku mooy Orange mën a raw.
Ay ca sëñ Mamour,
Jërëjëf, macha allah. Léegi nag Touba li ñu gis statut spécial la, muy dëkk la bopp suñu borom da koo defal ak jagle, jagleeg boppam la am.
yàlla na jàmm yàgg.
Waaye nag li ñuy gis lépp ci saahir dafa am lu Serigne Touba liggéeyal boppam ci Touba. Serigne Touba da koo sanc 1888, am lu mu fa dëxëñ, am nu mu fa nekke woon la Sëñ Touba sanc Touba, am lu mu fa def, def fa ab diir laataa muy dem ci géej gi.
1888 la sëñ Tuba.
Yoonu géej gi la sëñ Gana waxtaane woon daaw. La tax yoonu géej gi foofu la ko sëñ Touba liggéeyee.
Moo tax li.
Lan la sëñ Touba def Touba ba tax Touba mel ni mu mel? Li ñu gis ci saayir te li ñu gisul moo ëpp li ñu gis.
Barakallah.
Lan mooy Touba?
Waaw, Tuuba xam nga
Jërëjëf Mbacke.
benn yoon la ñëw ci alquran: alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husna maab.
Touba lahum.
Tuuba garab la ci biir àjjana.
Sa jarul waaw sa jëm na.
Garab googee la ñaan waccal ilaahi maskani tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Sëñ Tuuba ñaari dëkk la ma sa sanc yu moomal boppam, muy Daaru Salaam ak Tuuba. Waaye boo seetloon tey ci biir soxna mais see di gëstu suuf si niñ ko waxe, mën nga génne 700 dëkk yoo xam ne taalibe sëñ Tuuba ko sanc, moom ko ci biir Tuuba, moom ko ci biir Sénégal. Boo doon wër dëkk yi ñim seexal jox leen ñu sanc dëkk ak li ay doomam sanc, dana egg foofu. Tuuba sëñ bi nga ko sanc ci wësës,
Wësës mooy
mooy 1306 hijriya ci la ko sanc. Bi mu koy sanc Daaru Salaam la jóge, ñaari at la def Daaru Salaam sanc Tuuba. Tuuba yi dafa am lu tax mu sanc ko.
dafa am lu tax mu sanc ko.
Waaw, daf ko waxal boppam, wax ne li tax ma sanc Tuuba du lenn lu may jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Lu tax mu sanc Touba?
Allahu akbar.
Daal dina Daaru Salaam ak Tuuba li tax ñu gënal ma ci dëkk yi mooy sellug yéeneeg li ma ko sance. Sance wu ma ko ngir cosaan yu jëkk yi, li may ne sàmm ak bay ak nangam, waaye dama ko sanc ngir jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Moo tax bi mu fi ñëwee rek nga dem ci Matlabul Fawzayni nga dégg mu wax ne alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani.
Xalas wa sunan.
Kon yi ko doon gàllankoor, nee na maa ngi Yàllaa ngi ma ko teggile ci dëkk boobu di Touba. Yàlla taxliye ma fa, taxliye ma fa ca Touba. Fii jumaa ji nekk, fii jumaa ji nekk Moo nekkoon kër sëñ bi.
Fii jumaa ji ne.
Waaw. Dóor dóorum ngeer a fi nekkoon. Amoon na juróom-ñetti kees, kees gu ne am na néeg ba mu des kees gu njëkk gi. Fii ñu màndarga ne fi lañ ko denc, fi la Cheikh Mamadou Lamine Bara feeñee jamono.
Cheikh Mouhamed Lamine Bara Mbacké.
Xaadimu Rasul.
Way juru sëñ Sidi Muxtaar.
Way juru Cheikh Sidi Muxtaar fa la feeñee.
Est-ce que
mu def fi dóor dóorum ngeer, bu nodd jotee mu nodd li xaam di jiite.
Moom rek.
Moom sëriñ bi.
Mooy noddu.
Di liqaam di jiite.
Allahu akbar.
Sëñ Modou Mamoun Ñang, yàlla na ko yàlla gën a yàggal, moo ma wax ne 39 ya ko fa jëkk fekk bu sikkar dee am sëñ bi jiite.
Allahu akbar.
Ndax booba téel taalifagun am daax yi xaside yi. Ndax xaside yi sëñ Mor Kuna Mbakkeek sëñ Afiye Ñang ak sëñ Afiye Bousso mag ñooñu, sëñ Maxtaar ñooñu bokk nañ ci ñi ko jëkk a jàng. Mu sanc fii jumaa ji nekk ab diir, mu sanc Daaru Xudus. Ab diir mu sanc Daaru Rahman, muy kër sëñ Chouaïbou.
Kër sëñ Chouaïbou.
Ñu wax Daaru Naar. Ab diir mu sanc Daarul Minan, mooy fii kër sëñ Muntaxa nekk, sëñ Bachir.
Sëñ Abdou Samad Mbacké bu sëñ Chouaïbou.
Di baagante. 7 at la fi def.
Ca Touba.
Touba 1888, 1895. 7 at la.
Njëkk géej gi.
Mu nekk biir Touba. Di fa taalif ay xasida, di fa tërbiya mag ñi. État bu Touba bu metti la ci mag ñi, ndax ndox amut.
Ca
Lu ñuy xéewloo jafe na.
Nekk àll foy foy.
Nekk àll. Da ngay liggéey ba ngoon ngëbu pepp ngay am.
Allahu.
Wala kibéeru satal ak ndox lañ la koy jàllalee. Te du tee sëñ bi da leen daan woo bañ ñëw, mu di leen laaj ñaati baat ngeen fi wax bi ngeen xëyee ak léegi, ñaati baat. Léegi-léegi nit na ko nit nuyu na ma, ma ne ko na wax kër ga ana njaboot ko, mu ne bëriwul waaye na gën a néew.
Allahu akbar.
Léegi-léegi nit na ko nit nuyu na ma fi, àbb naa xalima, sot naa sama xalima, wut naa nangam, mu ne demal taxaw dina fi baa nga jàng alxuraan ngir baat bi nga waxoon ci bëccëg rek, ngir tàggat gi mu leen doon tàggat ak tërbiye gi mu leen doon tërbiye.
Ca Touba.
Ba 1890 91 ci la Cheikh Amadou Lamine Bara feeñ, uur bu njëkk bi wàcc, ñi njëkk a jaayante Mbàkke Kajoor di saabiquuna saabiquuna yu njëkk yi. Sëñ bi ne inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum, gan gii ñëw di sëñ Baara andi na mboolem li ngeen doon sàkku, yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen.
Est-ce que
Moom la ëndaale. Sëriñ Touba nekk Touba, mu nekk dëkk boo xam ne booba dëkk bu metti la, waaye sëñ Touba mboolem projet boo gis ñu di ko defal ñaanoon na ko borom moom nangu.
Maanaam li lépp bind na ko.
Xoolal xoolal.
Ci foo say
Sange Touba.
Xoolal boo gisee wal tusbitan fihi jamaatan tuqim asalawaatul xamsa da'ban yaa hakim. Defe naa googu ñaan nangu gi mën nga ko xamee ci instant bi, jamono bi. Lu mën a xewit danañ sàmmonteegi sart, waaye Touba sëñ bay ñaanoon julli di fa sax.
Akbar. Sëñ Touba ñaanoon julli di fa sax.
Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatul xams da'ban yaa hakim. Lu yàgg-yàgg sama dëkk bi moom bu mu gént ci julli.
Ci sëñ Touba.
Waxtu wu ne naam ñu koy taxawal. 120 jumaa moom Touba. Sëñ Pap, waxuma lay jàkkare ay jumaa yuy julli ay juma 120.
Ñoo am biir Touba.
120 jumaa. Loolu barki dem rek sëñ Abdou Lahad Bousso maa ngi koy ziyaare xidma jox na ma, wax na ma recensé na ma 500 jumaa moom Touba, te am na yu ni tabax te noppeeku.
Macha Allah.
Yoo xam ne dañuy julli ajjuma.
Ci sëñ Touba.
Kon nangu ñaanu wala tus benn fii jamaatan tuqi salawaatu xamsa da ban yaa hakim feeñ na ca. Ci biir dëkk boobu wa maskani sallim min al fujaari wamnun ala al ahli bi ma in jaari ñëw na fa. Sama dëkk bi na nga ko sellal ci kàccoor, amul baar.
Déedéet.
Amul feccukaay.
Déedéet.
Amul école tubaab.
Déedéet.
Amul fu ñuy carte.
Mukk.
Amul fu ñuy jaayee sàngara.
Déedéet.
Fu ñuy jaayee pon amul.
Allahu.
Lu mu mën a doon boo koy def ak nëbb lay doon, waaye du lu fes lu ñuy may kenn.
Déedéet.
Te léegi bu ñu la jàppee dañu lay dóor.
Boo ca jamee da ngay sant. Waaw, dëkk bu mel noonu ci dem.
Maanaam mbon, mboolem luy mbon jëlee nañ ko fa.
Dañ ko faa dégagé. Wam nun ala ahli bi maa in jaari nag. Na nga defal sama ñoñ ndox moo xam ne day daw di baana. Loolu fi ne moo indi Touba ca kanam mi yooyu.
Waaw, Touba ci kanam, macha Allah.
Dëgg la. Allahu akbar.
Forage bi paan nga defar. 1000 francs nga bokk ci participation liggéeyal Serigne Touba. Loolu Touba ca kanam lu ko andi ci biir ñaanu Serigne Touba gi ci la bokk. Waaye ad'u ko an taj'alu daara tuqaa.
Daara tuqa.
Surtout.
Defal ma ko dëkkub ragal yàlla.
Allahu akbar.
Ci
Defal ma ko dëkkub jub. Defal ma ko dëkkub xam-xam. 3000 lu ko ëpp ci loo doon recensé ci ay daaray alquran. Wëral Dëkk bu ne jum dëkk boo xam ne dañ naan daaray kaamil, daaray kaamil laa wax de, daaray kaamil, néeg bu alxuraan moom dëkk, maanaam bibliothèque boo xam ne alxuraan Moo koy moom.
moo ko moom.
Këru ko alxuraan.
Këru alxuraan.
Këru alxuraan.
Ndax yàlla da ko fay ni mu bëggee woon alxuraan. Alxuraan mës na lamb ci jamonoy Sëñ Tuuba. Naar yi dañ daan bind alxuraan ñëw ci réew mi.
Cey sëñ Tuuba.
Di ko jaayee 3 dërëm ak di ko jaayee 30, kenn du jënd.
3 dërëmi ngurdu boobu 3 dërëmi ngurdu ci jamono bi
waaye moom lam daan jënd daa ëpp loolu.
Ba seer.
Lam daan Ahmad bun Muhammadul al Hasani ba mu ñëwee indi téeréem kaamil yi, sëñ Tuubaa benn bis jënd na ci 800 kaamil.
Ci benn ca jamono jooja.
sëñ Lamine Diop Dagana indi Waaw, sëñ Lamine Diop Dagana nee na daana jënd 10 téere yoo xam ne yépp benn lay doon, waaye bëgg téere koy waral. Moo tax Muhammad mii ma lay wax, naar bii ma lay wax, ba mu ñëwee jaayi kaamilam ba yàgg, bu jaayee du jar, ba mu indi jaay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa jënd, lu mu jaay mu jar. Mu ne maa un ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti mashabil aali.
Allahu akbar.
Maa daama xawsul wara hayyan yubajjiluhu xaqan wa yabsulu bihi gaaliya almaali.
Wallahi.
Fi kulli yawmin tuwaffi alf manzilihi tutla bi amthaliha min ba'di amthal, wallahi ma zaadahu illa biha faraha wa basdu ma lam tanul kafu bazali wa yaxudu lkull an xubbin wa takrimatin afsa nafisil aafi dimdimil baali.
Ci sëñ Tuuba.
Nee na kum neex deel, ku am sa xaalis nu nga ko jënd bàyyil feek daama ngi fi, maa daama xawsul war a xayya.
Te alxuraan a tax mu wax ko.
Alxuraan a tax. Nee na Sëñ bi jënd.
ndax ñoom lu ñu bind ci alxuraan. Sëñ bi jënd.
Nee na yow mi may nayee, nee na du ma faale, maa inu baali ila dana du maali xan nii ba ajirati xatti mushabil xaali.
Sëñ Tuuba.
Man yow boo nanguut a jënd sama kaamil bi yaa xam, waaye sëñ Tuubaa ngi fi. Bu fi sëñ Tuubaa nekkee bu ma jaay, mu ne bët bu set junniy junniy kaamil mooy ñëw si kër sëñ Tuubaa. Waaye nee na li gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa kaamil yi nga ko jaay ci suba géeg yi nga ko jaay ci ngoon gi la yam, yépp lay jëlandoo.
Ci sëñ Tuubaa.
Nga xam ne ka annama aaxirul maxuusi awwalihi. Nee na sëñ Tuubaa boo ñëwee ci moom kaamil bi nga mujj andi day mel ni bu njëkk ba. Moo tax mu ne tilkal karaama lam yasfar siwaahu biha fi l aalamiina min aqtaabin wa abdaali. Nee na taraa ngay def nii alxuraan xar baax gi ci ne ku dul sëñ Tuubaa mosoo ko am ci abdaali ak aqtaabi. Yu bajjilu kitaaballaahi. Nee na day màggal téere yàlla bi xaqa tabjila, dëgg dëggi màggal comme li ñuy màggal alxuraanu karim. Moo tax mu ne ko li tax nga mën a am loolu nag, maa anta wan naas istazan wa tajalu fii naylil maali wa hum yasawna fi lxaali. Li tax sëñ Tuubaa nga wute gaañi, gaañi dañuy xëy di wuti tey, yow ngay wut ëllëg.
Ci sëñ Tuubaa.
Ëllëg. Moo tax sëñ Tuubaa ne li ma jaay lëmbut wa xaaniyal baaxi bihi subura.
Tijaarati.
Tijaarati ladayhi lan Sa marchandise lëmbut, yàlla da ko jënd.
tabuura.
Waaye xaabat xulaatiya mahal xusaadi musamani hussu bila kasaadi. Mboolem ku ma bañ te dem añaale perte nga, ndax dañ doon jaayandoo jëndoo ma jar le man Serigne Touba.
Xaabat mooy sooy na.
Malakanil qur'aana tamlikan yadu bi
Moom alxuraan wutal ko fa béréb.
Xaadimu rasul.
Loolu tax mu nekk Touba.
Nga xam ne kon boo dee xool Sénégal fu ne mën nga ni fii mooy kër diw. Waaye fii mooy kër alxuraan moom sëñ Touba ko am.
Waaw, loolu kay daaray kaamil kay wax ju leer la. Kër sëñ Te kat li gën a garaaw loolu it mooy daaray alxuraan mi ngi sëñ Tuubaa ngi ko jëkk a taxawale ca gànnaar.
Këru alxuraan.
Ñeenti kaamil alxuraan yi war a am bët bu set mu am. Sëñ Tuubaa daana wax ne wala yi ngeen di dégg, wala yi ngeen di dégg muy bal yi, li ko tee indi fii seen alxuraan ji, li ko tee agsi fii seen alxuraan ji.
Allahu akbar.
28 du manqué ca Njaaréem, du manqué ca Tuubaa. Dëkkam yépp ñu sanc ko, kaamil bi day lañ koy jàng. Ñeenti kaamil yi nga xam ne benn.
Maanaam 20 kaamil ak juróom-ñett.
Maanaam 28 ñoo xam ne amuñu menn métier, demuñu ngénte, demuñu céet, gunge wulu néew, jàng kaamil yi rek.
Bis bu ne.
Bët bu set, bët bu set. Ba ko tey gii jàng nañ ko, ba bii nii may wax jàng nañ man ba jàng nañ.
Demuñu ngénte.
Ba tey.
Demuñu dëj, demuñu céet, seetiwul kenn, saraxalul kenn.
Jàng alxuraan rek.
Alxuraan rek di jàng ngir alxuraan jëm tax.
28 njaareem.
Ñaar ca Tuubaa ak foo dem ci biir dëkk
ci ëtti sëriñ.
Oustaz Anne.
La béy.
Xam nga Gànna dafa nekk fu exceptionnel.
Lu baax ngay bëgg a wax.
Te ci alxuraan la lépp tàmbalee.
Waaw.
Ci ku tedd ki la lépp tàmbalee nag, Serigne Touba. Mu ngi wax ci jàkka yeeg jumaa yi sànq.
Waaw.
Bi Dieynaba indee titre foncier bu Touba. Bëri na ci ay internautes yoo xamante ni ak it ay téléspectateurs itam fexe nañu ba jógee Touba wàcc Cap Vert.
Waaw.
Ni suuf si nga xamee ni fa la ñu def Masalikul Jinaan.
Bëri woon na ay nit yu fa bëggoon def dara te mënutoon ne. Ndax dañ doon wax ni suuf si baaxut, mënuñu faa tabax. Boo fa tabaxee mu daanu, balaa ngaa fondement di nga am problème. Ay nit dépensé ci ay xaalis ba finalement mu nekkoon fu ñu bandonné. Loolee bëgg naa itam sëñ Gana dugg si ak ñun, ndax keroog bi ñuy inauguré Masalikul Jinaan kenn mësta gis lu mel noonu. Ci kaw loolu nag ma bëggoon ñu profité ci rek très rapidement, ndax lépp du xaj ci jotaay bi. Jokkoo ak suñu jëwriñ ki nga xam ne ni moo fi teewal ku tedd ki fii ci Ndakaaru di Alaaji Mbàkkiyu Fay. Ci yoon waroon na bokk ci jotaay bi, waaye xam nga organisation moo am nu mu tëddee. Waaye comme télétravail xewal nañu ko ci période bi la nga xam ne ni période du toog seen kër la, moo tax moom it dañuy visio télétravail ak moom, jokkoo ak sunu waayjur bile. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar, gërëm la ci ni nga ñu ibilee tey sa kër. Ñu fekk la fa ci appel visio bi ñu fas yéene def ak yow di waxtaane ku tedd ki. Ñu ngi ci suufu Cap Vert fi nga xamee ni foofee la ñu def Masalikul Jinaan. Waaye ñu bàyyi la d'abord nga nuyoog mbokk yi nga xamee ni ñooy xerewlu sànq ba tey ci waxtaan wi nga xamee ni lu inédit la ci Télévision Futurs Médias. Papa Mbackiyou.
Jërëjëf Alaaji Pape Cheikh. Alaaji Pape Cheikh, di la gën sant.
Jërëjëf ay Déthié.
Di nuyu yooyu nga nekk bokk ci wax TFM. Muy sa mbokk nga bokk sama ak suñ boobu.
Papa, dégguñu la bu baax, xam naa réseau bi la, nañu bouger appareil bi ñuy jokkoowee ak yow tuuti ngir wax ji gën leer, ndax ñëpp a ngi teewlu sa ay kaddu. Déthié Diéré.
Man ni maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di leen sargal. Sargal ci li nga xam ne lii mooy mission bi ngeen xam ni moom ngeen def jagal ko Cheikh Khadim Khadimu Rasul. Di nuyu mbokk yi nga xam ni yéen a fa nekk. Taane suñu jàmbaar jooju, suñu héros national boobu. Suñu champion bi mag Khadimu Rasul. Maa ngi jégalu sax ci terme yi, ci vocabulaire bi, waaye ñi ñuy déglu moo tax.
Dëgg la.
Ñi héros la ñu xam, champion ñu xam, suñu jàmbaar.
Mooy baat yi ñuy jëfandikoo.
Waaw, di yow baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Faye.
Nga bokkal plate kanam ak nga xam ni mooy di sëñ Xaadim gi ak
Cheikh Diop, Cheikh Diop Mbaye.
Ay nag di nuyu tamit li nga xam ni mooy sama xarit lool, moom direction ba Ndour, waaye nag dalal ci dalal.
Internet bee saturé actuellement.
Di beral nuyoo sama xarit Njaga Nduur, ndax li nga léegi moom ci kër gi nga xam moo ko liggéey daan ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk kër koy jaamu Yàlla sama boroom Sëñ Tuubaa ci biir mag ak ko Yàlla na yi mu jànkante nit ñi nga xam ne ko te lislaam rek.
Papa, defe naa dañuy wut plan B, ndax li ngay wax dafa am solo. Bu dul visio télétravail bi, y a possibilité ñu def ko audio. Voilà, donc ma bàyyi équipe yi ci ginnaaw ñu composel ma numéro Alaaji Mbàkki yu Fay, jëwriñ bàyyu bàjjan soxna Fay mu Alaaji Papa Ali Guèye, bàyyu madame Ndour.
Bu ko defee, bu ñu ko jotee rek, mu àggali très rapidement laataa ñuy gën développé ak Serigne Gana Messere. Di wax ni ñi nga xamee ni ñooy woote pour ñu jox leen ci ndimbal yeeg addiya yi, man damay joxe en direct, waaye ci ginnaaw it bu leen fàtte am na équipe yu nekk foofu. Comme dañu ko diggee, mën nañu leen fa jox itam lii seen wërsëg ci ñuy séddale. Enveloppe yaa ngi te danoo yokk suñu loxo lii yëpp ngir bëgg leen a bégal ci guddi gu mag gi ci Télévision Futurs Médias. Di fàttaliwaat ni ku ci composé ab numéro rek di nga ñu mën a jot, moo xam en direct wala hors antenne. Donc ñu ngi xaar 88 628 22 22 ak 88 628 04 05. Fatou Kiné Dem bu TFM, ñoom Chérif Dia, rédaction bu Télévision Futurs Médias, bu doon seen sago ñu bokk ci jotaay bi ndax ni nu mel ci yoon wi. Waaye lépp rek nanu xam ni ñëpp a ngi ci biir, Sénégal yëpp a ngi ci biir tey. Tey daanaka wax naa ko sànq, dañuy tere rassemblement sax, waaye gis nañu kër yëpp a ngi rassemblé wu di seetaan jotaay bile di quartier général. Donc bu fekkee jàppandi na ci ginnaaw, ñu jokkoo ak ki nga xam ne ni moo di jëwriñ Mbackiou Faye, waxtaanee taxawaayu Cheikhul Khadim fii ci Cap Vert, waxtaan ci tënk rek ndax temps bi daa bëriwul, fi nga xam ne ni moo di Masalikul Jinaan. Donc bu yembee ci ginnaaw rek ñu jokkoo ak moom, tout en vous rappelant que mën ngeen ci profité itam dugg, ñu jox leen ci yii ñuy séddalee 88 628 65 65. Voilà, donc appel normal la ñu koy def léegi nii. Defe naa lépp sotti na, dañuy wàññi télé bi rek. Bu fa ñoom Xaadim Fay nekkee, nañu ko wàññil télé bi, ñu mën dem ak sunu papa, sunu jëwriñ Alaaji Mbàkki yu Fay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah Fay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Pape Cheikh.
Papa.
Maa ngi lay nuyu comme ni ma la ko waxee woon sànq rek.
Ñu ngi lay fay dëcc jëre.
Comme ni ma la ko waxee woon sànq, di la nuyu, di nuyu sa kilifa yi nga xam ni ñoo fi nekk ci TFM, te jiital ci suñu xarit, suñu mbokk, suñu doomu ndey Youssou Ndour, ak ñi nga xam ni ñooy direction TFM bi yëpp. Waaye nag di beral nuyoo suñu rakk, suñu jarbaat, muy Njaga Ndour.
Laaj Njaga Ndour.
Ndax sànq yaa ngi tudd ba tudd Masalikul Jinaan, nga xam ni mooy barab bi nga xam ni Serigne Touba moo ko fi liggéeyal diine, liggéeyal ko fi lislaam, liggéeyal ko jullit yëpp. Muy barab boo xam ne bi bërëbu jaamukaay Yàlla la. Li tax ma ci nuyu Njaga Ndour di ko sant,